Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le jeudi 20 mars 2025, am kontante dellu soit ak yéen ci lii nga xam ne moom mooy seen actualité. Comme ni ñu ko baaxoo def, dañ leen defal tey lu ñuy wax round-up de l'actualité, fas yéene laal ci actualité politique nationale, actualité africaine ak actualité géopolitique mondiale. Kii nga xam ne moom mooy le ministre Moustapha Ndiack Sarré, nekk porte-parole gouvernement bi, jamono ji ma wax ak yéen tama ëpp ko ay buum, ginnaaw bi nga xam ne dafa àddu jëm ci kii nga xam ne moo nekkoon ministre du budget bu réewum Sénégal di Moustapha Ba, wax ne dañ koo faat. Tey am na ay baat yu bëri yi nga xam ne dañoo jib wax ne procureur faw mu woolu ko, mu indi ay leeral ci lépp li nga xam ne da ko wax jëmale ko ci kii nga xam ne moom mooy Moustapha Ba. Ba maanaam lu ñuy wax ab levée de bouclier am na jëm ci kii nga xam ne moo nekkoon soxna Moustapha Ba ak ay àndandoom ak ay xaritam ak ñii nga xam ne la bokkaloon parti. Ñoom ñëpp jóg nañ di àddu ci lii nga xam ne moom la porte-parole gouvernement bi wax, wax ne wax ji nga xam ne wax na ko te mu nekk wax bu rëy, faw mu indi ci ay firnde, faw procureur de la République woolu ko. Xam ngeen démb maa ngi leen di wax ne leen ñun ñii nga xam ne ñun ñoo jël suñu téléphone di wax di jëm ci ay sujets yi nga xam ne dafa yitteel penc mi, mun leen comprendre risques yi nga xam ne moom la ñuy jël. Te gis naa ne yéen ñu si bëri ci yéen amuñu lu ñuy wax compréhension, maanaam lépp li nga xam ne njuum ne la moom li tubaab bi di wax ne si ma langue a fourché, maanaam bu fekkee ne wa def naa lapsus wala wax naa li nga xam ne njuumte la, amul kenn si yéen li nga xam ne da ngay am lu ñuy wax compassion, mooy maanaam yërmande wala compréhension. Ba tax na démb maa ngi wax ne ñëpp ñi nga xam ne dañuy àddu fii ci ay sujets yi nga xam ne dañ koy yëkkati, te dama ciy ciblé personnellement kenn ki nga xam ne boobu ba léegi mu may tendance di xaw ma Diallo Brescia. Wax naa leen ne kiy indi tontu ci sujet yi nga xam ne dañ koy yëkkati fii, na koy teg ci xam-xam wala mu teg ko ci science wala mu teg ko ci sujet bi nga xam ne moom la ñuy yëkkati. Waaye lépp li nga xam ne da nga koy def parce que yow far parloo kese boo la tax a jóg, sujet yi mel nii léegi su fi amatee, ki koy amal dama koy bloqué systématiquement. Ndaxte ñun wax naa leen ne du ñu jël suñu temps di xalaat ci lan la ñu war a wax, li nga xam ne mun nañ ci aarale suñu bopp ba pare mun nañ leen jox xibaar. Gis ngeen ne jamono ji ma wax ak yéen, ñu ngi ñuy wax ay lanceur d'alerte, parce que ku ñuy wax borom réew mi xaw ma ko, convoqué nañ ko fii nga xam ne moom garde, jotoon nañ ko garde à vue ba libéré ko. Gis ngeen ne yaay Fatima moom itamit convoqué wuloon nañ ko. Maanaam nguur gi nga xam ne moo fi nekk amul xaaj ak seen. Dañ leen di wax ne Sénégal am na rupture, yéen ngeen taxaw di wax ne Sénégal amul rupture, parce que gis ngeen ne convocation yi yitteelul kott benn bor bi, mooy maanaam ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti Pastef, waaye ak ñeneen ñëpp. Ki instant bi nii, képp ki nga xam ne wax nga lu waxawul, yoon da lay woolu, mooy maanaam moo xam cybercriminalité, moo xam lu mu munti doon. Képp ki nga xam ne daal da ngay jël di def ay information yi nga xam ne wóorul, te réseaux sociaux yi dafa bëri ay information yi nga xam ne wóorul, mooy lu ñuy wax manipulation, lu ñuy wax intoxication, yooyu yëpp, rawatina nag bi nga xamee ne intelligence artificielle dugg na. Xam ngeen Afrique lenn moo nekk yàgg ca tam, lépp li nga xam ne ngënal la ñu sàkk ko mu war a nekk luy jëriñ doomu aadama yi. Utilisation bi nga xam ne moom la ci africain yi di faral di am mooy maanaam luy lor, luy yàq wala luy gaañe. Loolu mooy li ñuy màndargal, parce que suñu créé réseaux sociaux yi mu nekk lu baax. Tey am nay sénégalais yi nga xam ne ñoom njëriñ li nga xam ne moom leen réseaux sociaux demal mooy di kaag di topp kaa, mooy maanaam jàpp nañ ne réseaux sociaux yi instrument la bi nga xam ne lañ daan doon ci société yi, mooy jëw yi, sosal yi, tuumalaate yi. Léegi dañoo bàyyi fañ ko doon amalee ci société yi, gaaruwaale nu ñu koy waxatee jëw yi. Léegi am nañ instrument bi nga xam ne may mun na leen may ba seen jëw gën a ëpp portée, gën a am yaatu, ba gën a egg dayoo, ba ñenn ñi dañ koo def métier, maanaam ñoom ci ay kaak ay topp kaa la ñuy yëngatu. Xam ngeen wax naa leen ne faw ñuy def attention ci lépp li nga xam ne dafay circuler ci net bi. Gis ngeen ne ci Mali ñu ngi wax ne joueur international français bi di N'Golo Kanté dafa def mariage demi temps moom tamit bokk na ci ki nga xam ne viral na ci actualité, te alors qu'il n'était rien. Kii nga xam ne moom la fotowul ñu koy wax soxnam, ndekete kooku sëram la. Ba tax na faw ñuy redoubler de vigilance ci lépp li nga xam ne maanaam dañ koy gis muy circuler ci réseaux sociaux yi. Manipulation bi bëri na, intelligence artificielle bi rax ci. Te wax naa leen ne africains yi, lépp li nga xam ne lu baax la, lépp li nga xam ne lu jëriñ la, lu ci ëpp du leen yitteel. Ñoom daal lii nga xam ne dina leen may buzz, lii nga xam ne dina leen may succès, lii nga xam ne leen may Visibilité, même bu fekkee luy lora la sax, wala luy gaañe la sax, wala luy yàqal la, seen ngañ new si. Ma jógee foofu noonu nag, ñëw feddiliwaat lii nga xam ne waxoon naa ko jëm ci République démocratique du Congo ak Rwanda, ak jafe-jafe bii nga xam ne moom mooy mandargal Afrique jëm ci lu ñuy wax ñàkk booloo. Xam ngeen ñoom dañoo bàyyi lépp li nga xam ne levier la Séné Afrique am lu ñuy wax arbre à palabre, am ay xeetu si technique yu bëri yi nga xam ne dialogue mun na ca am, waxtaan mun na ca am, waaye ñooñu ñëpp mënuñoo waxtaan seen propre réew, dañoo obligé dem ba ci émir du Qatar pour mën a waxtaan. Te kii di Félix Tshisekedi wax na ne moom li ko yitteel mooy proposition bi nga xam ne def na ko njiitum réewum Amérique di kii di Donald Trump pour mu ñëw wattu seen kaaraange, mën naa la exploiter lii nga xam ne moom mooy terres rares yi. Damay jóge foofu aussi dem ci réewum Amérique. Mariage bu neex bii nga xam ne moo doxoon ci diggante Vladimir Poutine ak kii nga xam ne moom mooy Donald Trump, soo moyul sëy boobu noonu du yàgg. Loolu nag yaatali ci YouTube bi lay doon, ndaxte depuis waxtaan bi nga xam ne kii di Donald Trump wax na ne waxtaan bi ça s'est bien passé, tagg kii nga xam ne moom mooy njiitum Kremlin di Donald Trump, ak comportement bii nga xam ne moom la Donald Trump ñu noonu la Vladimir Poutine amal ginnaaw waxtaan bi, mooy maanaam ba waxtaan ba daanoo, tontu bii nga xam ne moom la ko jox ko àdduna bi mooy song benn song bu tar ba laale ay hôpital. Loolu tax na ba ay mbir yu bëri ñu ngi suppeeku jëm ci lii nga xam ne position bii nga xam ne Donald Trump amoon na ko ak jàppale bii nga xam ne bëggoon na ko neexale Donald kii di Vladimir Poutine jëm ci toroxal njiitum réewum Ukraine ci kanamu àdduna bi yépp, wañ loxoom, gàntal ndimbal yeeg ñoomin seen. Dafa mel ni mbir moom mu ngi commencé woon ginnaaw.